Ñaari fànn yooyu mooy fànnu liggéey bi. Kon damay jox Modou Joxaane mu indi ci wàllu information yi commission yi, muy liggéey bi nga xamante ne saa su ne dañ ko war a takk, lii jëm ci médical, lii jëm ci DAF, lii jëm ci formalité administrative, kon mooy division administrative et financière, lii jëm ci social wala publication communication, secteur yooyu yëpp lu ci am ci information Modou Joxaane jottali ko ci tënk. Ñu dugg ci ñaareelu fànn bi muy def bilan boo xamante ne day tënku ngir waxtu wi xat na te dañoo war a jublu ci ñaareelu fànn bi, mooy bilan bu ñu fi wax rek pas-pasu gas ko suul tàmbaliwaat lu yees taq moo tax ñu di ko wax. Su ko defee loolu moom mooy ñaari fànn waxtaan yi.
Balaa ñuy jox Modou Joxaane mu jàll ci information yi.
Kon ku yaakaaroon ne dañoo daje naxante, balaa ngaa dugg wala loo daanu daanu, balaa ngaa dugg na nga xam ne bindu ak bokk bokkul. Fii ku fi bokk la daloon sëñ Tuubaa, la ko dalee ci sunu maam Aadama ba ci yonent Yàlla Insa, ñu wàññi leen ñu 313, kenn ku ci nekk dañ koo won la koo ko defoon. Mu ni jaaxaluma, nañ ma teg ci benn balance rek, rangale leen, kenn ku ne mu lay topp benn par benn, loo defoon mu def ko, kenn ku ne benn par benn, loo defoon mu def ko, loo kenn ku ne benn par benn, loo defoon mu def ko. Ndekete bi balance bi di matale ñoom seen lim bi, xamuñu ñoom ni booba secret suñu borom ngi ci woon, seen mboole la daje, balance bi wat ko, mu daal di nekk raïsu shuhada, mu nekk seen président. Du ci moroomu kenn te kenn du moom. Te sëriñ bii kenn du gis ku mel ni moom ci fenn ci àdduna. Kon koo xam ne kii dangaa bëgg a bokk fii ci daara ji, bëgg sa bokk, sa bokk googu, boo toogee sa biirub néeg yëg ni ci nga, xalaatal ko jëkk a bokk ci daara ji lam daj, xalaatal ki mujjee bind ci daara ji lañ def ñoom ñëpp. Loolaay positif bi lay bii tax mu yëngal gaa yi fii ba seen xol yëngu, bañ naan diw bu dul lool mariix ngay def ci biir. Kon ma delloo gaa yi, kon ñu dellu normal ci liggéey bi. Waaye fii mooy fi nga xam ne fi lan teg suñu liggéeyu màggal. Képp koo xam ne kii yëgoo ni fii ñu nekk nii togg na la, ah guddi gi de da lay tardé, daanaka xaw tuut kon nga mën a dem, ndax dëkk bari na yu fi yëngu lool. Kon bisimilah.
Kon barke borom Tuubaa, ñu jublu ci li nga xam ne moom mooy ay information, muy di ay yëgle yoo xam ne commission yi nekk ci daara ji te seq liggéey bi, muy organigramme bi. Bi ci jëkk di division administrative et financière, bi ci topp di administration des affaires extérieures, bi ci topp di service social, bi ci topp di comité scientifique, bi ci topp di service publication et communication. Kon juróomi bànqaas yooyu ñoo seq liggéey bi di liggéeyu daara ji, di organigramme bi, di ko doxal diirub at mi yépp. Kon soo xamante ne bii nag toll nañ ci dëgg-dëgg wàccaay màggal gi, dana am beneen kuréel bu juddu buy coordination technique, nga xam ne lu jëm ci wàccaay màggal gi moom moo ko yore. Kon commission coordination technique dafa amaat ay bànqaas yu nekk ci biir yoo xamante ne bii kenn ku ne ak la muy liggéey bokkul ak morom ja. Kon ñooñu am na ndaje yoo xam ne woote woon nañ ko fi ci assemblée générale ba la ñu génnoon, ba tàmbali woon ko alxamis 20 fan ci weeru avril. Kon wàccaayu assemblée générale bii ñu nekk tey jii ci Guy Masalik taxoon na ñu fomoon ko. Kon loolu coordination technique mi ngi leen xamal ne des na ko tàmbaliwaat alxamis. Kon bi ci jiitu di bureau des formalités administratives, protocole, assistance sociale ak sécurité, service sécurité. Kon ñoom war nañu daje alxamis 4 fan, muy alxamis bii di ñëw ci daaray Dakar bu ginnaaw timis jotee. Kon lii daaray Ndakaaru la concerné. Li ci topp di service médical ak pharmacie, service d'hygiène ak assainissement, presse information, te mu dajale audiovisuel, dajale presse écrite ak photo ak sonorisation. Kon ñoom képp koo xamante ne bi doon nga fa liggéey màggalu daaw wala nga bindu fa màggal gii di ñëw àjjuma 21 fan ci weeru avril, ginnaaw bu ñu jullee timis ba noppi ci lay doon àjjuma 4 fan. Bi ci topp di culte, liturgie ak civilisation, nga xam ne moo ëmbaale conservatoire, muy ñi ñëpp ñu ne ci kuréel bi di jàng xasaayit ak ñi nga xam ne wàllu durus bi lañ féetewoo, ak tam waa intendance nga xam ne luy wàllu bagage yi ak magasin yi ñoo koy saytu. Kon ñooñu dañu daje samedi 6 fan ci weeru avril ci même waxtu wi.
Li ci topp di aménagement génie ingénierie, muy ñi nga xam ne ñooy liggéey ci wàllu électricité wala ñuy liggéey ci wàllu bâtiment, ne ci bureau d'étude wala ñu ne ci transport. Ñooñu dimanche 7 fan ci weeru avril bii di ñëw ci la ñuy daje ginnaaw bu ñu jullee timis. Ñi ne ci wàllu cuisine, wàllu waañ wi, vaisselle ak wàllu bétail, gestion bétail ak volaille, ñoom danañ daje 8 fan ci weeru avril. Ñi nekk dispatching repas ak distribution ak ramassage dinañ daje 9 fan ci weeru avril, muy àllarba ji di ñëw ci weeru mai. Approvisionnement en eau ak collation, ñoom tam dinañ daje 10 fan ci weeru mai. Kon yooyu mooy banqaas yi nga xam ne ñoo seq liggéeyu coordination technique te muy wàccaayu màggal gi. Kenn ku ne ak lañ lay liggéeyloo ci biir daara ji ak mbooloo ma nga xam ne ñoo fa ne. Kon ñoo leen woo ngir ñu daje am lu ñu war a waxtaane ci màggal gi, liñ fa war a liggéey te tañ tàmbali woon ko, ñu am luñ ci tënkaat, su ko defee kenn ku ne man ko doxal. Li ci des nag mi ngi jëm ci ba tey wàllu DAF, ñu koy wax division administrative et financière, mu jëm ci wàllu inscription. Inscription kon mooy bindu ci daara ji. Loolu bi ñu dëgmalee wàccaayu assemblée générale bi, dañ koo ajoon, dañ koo arrêté woon, ñu war koo tàmbaliwaat nag àjjuma ji di ñëw, 5 fan ci weeru mai. Waaye bu ñu tollee ci le 30 mai kon dees na ko arrêté, ndax liggéeyu màggal gi ak wàccaayu dana xat-xat goo xam ne kenn dootul tal kuy bindu. Kon loolu ñu ngi koy teel a yëgle. Li nga xam ne moo aju ci wàllu service social, kon ñoom seen liggéey jëm na ci wàllu médical ak pharmacie, jëm na tam ci fànn yi bari ci yi ñu lim fii. Ñoom ñi ngi fàttali li nga xam ne jëloon nañ ko ci ay matuwaay mu jëm ci wàccaayu màggal gi, nga xam ne dem na ba ci ñiy liggéey ci daara ji wala ñuy gani daara ji, ci seen wàllu taxawaay ci màggal, lépp lu leen fa arrivé ci wàllu wér-gu-yaram, daara ji dana ko saafara. Kon ngir gën a mën a matal loolu, am na lu ñu tëraloon, muy membre bu nekk ci daara ji dana joxe 100 dërëm 21 fan yu jot. Kon loolu membre bu ko joxeegut na ko joxe, koo xam ne itam joxe na ko na ko topp ba échéance yëpp mat. Comité scientifique, nga xam ne lépp lu jëm ci wàllu xam-xam ñoom ñoo koy yor ci wàllu daara ji. Ñoom ñi ngi fàttali cellules yi ne li jëm ci wàllu njàngum alxuraan mi, nga xam ne waxoon nañ ne ren daara ji sasoo na 100,000 kaamil gën ngaa néew dana ko jàng. Kon képp kuy responsable ci daara ji, 10 kaamil gën ngaa néew war nga ko wàccee balaa la 12 mai. Loolu ñu ngi koy fàttali. Ñu ngi fàttali dem na cellules yi, lim yi nga xam ne ñu ngi koy jàng ci kaamil yi, ñu di ko yónnee waa Ndakaaru ngir ñu di ko boole ci lim bi, di def li ñuy wax mise à jour. Ñu ngi fàttali tam ne waxtaan yi def àllarba tam soxal soxna yi ak waxtaan yi def alxamis da nga xam ne góor ñi la soxal, loolu ñu ngi ci soññewaat membre yi, di leen xamal ne assemblée générale yi ñu ko daan def xat na xat boo xam ne liñ ci bëgg a wax lépp duñ ko ci mën a leeral. Kon su dee àllarba, soxna su ne na fexee teew, su dee alxamis, kenn ku ne ci membre yi fexee teew, ndax liñ fay waxtaane lu am solo la. Ci wàllu administration des affaires extérieures, muy kon ñu yor wàllu élèves yi ak étudiants yi ak daara yi ne ci biir réew mi, ñoom ñi ngi fàttali daara yi ne ci wàllu acquisition, maanaam li ñu waajal ci màggal gi, lépp loo xam ne am nañ ko ci muy cellules yi ci projet yi, nañ yónnee liste yi. Su ko defee ñu def li ñuy wax mise à jour, saisir ko ci informatique, nga xam ne bu ñu eggee ci màggal dina gën a mën a noppal waa bureau formalité administrative ci ni nga xamante ne bii noonu lañ gérer membre yi. Am na tam lu jëm ci wàllu li ñuy wax livret de voyage. Kon mu nekk nii di passeport boo xamante ne bii ci daara ji ñoo ko sàkk ngir déplacement yi nga xam ne day aajo mu bëri, ñu mën ko cee gérer. Kon loolu membre bu nekk ci daara ji dana ko am, ngir gis nañ ne xew-xew bu mënti am, suñ fa dajee, nit dana jóge Ndakaaru, daaree Ndakaaru, nit jóge daaree Kawlax, nit jóge daaree Fatick, kenn ku nekk ak daara ji nga jóge. Te danañ soxla woo xam oto ba la indi, danañ soxla woo xam bagage yi nga yor yan xeeti bagage la ba du jaawaloo ak bagage yi moromam. Danañ soxla woo xam it heure bi nga egsi, dinañ soxla woo xam boo egsee ci daara ji fan lan la waajal ngir dal ak tam ban waxtu nga war a dellu. Kon loolu carte de membre bi mënu koo matale, li ñuy wax livret de voyage muy passeport moo ko mën a matale. Ba tax Liggéey bi benn rëq-rëq du ci am, te itam benn jaawaloo du ci am. Livret de voyage itam am na leneen lu muy liggéey, mu di ne daara ji ku ne xam ne ne wàccaay màggal gi da koo tëral ci ay projet. Projet yooyu nag ñu mën koo tuddee ay àndaar. Kon kenn ku ne dana natt àndaaram ci projet bu nekk. Soo nattee sa àndaar nag ba mu buur, am na loo xamante ne bii waa division administrative et financière des na la ko ci tafal, muy visa projet ngir firndeel loolu. Kon loolu muy ci projet yi, muy ci patrimoine li nga xamante ne bii responsable la concerné, wala stratégie parallèle yi nga xam ne dañ ko yaatal ba ci biir membre yëpp. Kon loolu moo nekk nii. Loolu itam ñu ngi koy xamal cellule yi ne li nga xamante ne bii jox nañ leen ko ci ay visa projet, niñ koy toppee fii ci Dakar noonu lañ koy toppee ci yeneen daara yi, ndax benn rëq-rëq bañ cee am. Kon dina tax foo xoolee membre bi di nga mën a xam fan la toll ci liggéey bi, ak itam ban pas-pas la ci wone, ak ndax natt na àndaaram ba mu buur wala ndax nattu ko. Kon loolu moo aji woon ci wàllu livret de voyage. Am na tam lu ñuy wax carte coordonnateur. Kon ginnaaw mbooloo mi, mbooloo ñi fi inscrit ci liggéey bi, dafa am ay groupe yoo xam ne kenn ku ne ak lam war a joxe. Groupe yooyu ñëpp ñu tolloo li ñu war a joxe dañ leen di dajale ci benn groupe. Bu ko defee dina am ay coordonnateur, ay jëwriñ yoo xam ne ñoom lañ leen di booleel, ñu di leen fàttali liggéey bi ak di leen ci soññ ak di leen fekk fu ñu mënti nekk ngir li nga xam ne moom lañ waxtaanee ci daara ji, ñu di leen ko xamal. Su fekkee ne am na lu ñu warloo di leen ko jox, ñu di ko indi. Kon ñooñu gis nañ ne liggéey bi bari na, ba tax na ginnaaw projet yi dana am ay stratégie parallèle. Ñi ngi laaj ginaar, di laaj xar, di laaj ceeb, di laaj diw, di laaj suukar, di laaj lépp loo xamante ne bii jëm na tey ci wàccaayu màggal gi nga xam ne mooy téeméeri at bi fi Sëñ Tuubaa jóge woon dem ci géej gi. Kon loolu ñu gis ne mbooloo mi itam yaatu na, te ngir li ñuy liggéey gën a tegu ci yoon, gën a wér, membre bu ci nekk ñu lay liggéey loolu lii muy coordonnateur, kon am na carte boo xam ne moom lañ lay jox, nga xam ne lépp looy seex ak membre bi soo ñëwee bala ngaa def dara da nga koy génne won ko ko, mu xam ne li ngay wax ci turu daaf nga koy wax, ci kàddu daara ji nga koy wax, moo la yabal. Kon loolu dina gën a mën a wéral liggéey bi. Loolu itam ni nga xam ne noonu la ko Dakar amee, kon cellule bu nekk dañ la ko yónnee nga jox ko say coordonnateur, su ko defee li ñuy liggéey ñu di ko ci boole. Kon loolu moo fi daje woon ci ay information yoo xam ne membre yëpp waroon nañ ko dégg. Su ko defee ñu jàll ci geneen fànn ci liggéey.